Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safo di seetaan Buzz M TV Sénégal, di leen jaajëfal bu baax si ànd bi ngeen di ànd ak seen bi. Bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification bi. Ñu daal di dikk si coow li nga xam ne nag amoon na fële sa Ndingler, mu mel ni nag mbir yu bees daal dina fay am ginnaaw ba nga xamee ne kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal nay jiite réewum Sénégal. Moom mi nag coow li bi mu amee duggoon na si, waaye nag gis nañ ne boobee ba léegi mu daal di nekk président dégg gun mu daal di àddu si lu ni mel. Dinañ si ñëw ak ay révélation yu ama am solo yoo xam ne ñëw nañ si coow li nga xam ne amoon na Ndingler, waaye tamit ana lan moo si bees ba jamono bi nga xam ne nag coow liñ doon dégg dafa mel ni daal dinay fay. Mu nekk nag mbir yu ama am solo yoo xam ne nag kii di Babacar Ngom moom mi nga xam ne moom lañ doon wax que ne nag dafa jaay doole waa Ndingler, dafa mel ni jamono bii nag mbir yu yees am na si.
Gis nga, amul benn commune wala benn village bu nekk foofu te amul ay nit yuy liggéeyee. Ba ci Ndingler boobu am na ñu fa nekk ñuy liggéeyee ci Sedima bu Sedagri la xawma bu Babacar Ngom. Boo demee foofu ni mu toll ba croisement Ndiosmone, am na nit yu fay li jógee di ñëw liggéey si. Le projet a changé la zone. Loolu moo tax sànq ma lay wax naan la est-ce que du en fait li ñu dem ba, parce que début coow li boobu exploité gul, mais est-ce que bi mu demee ba exploité ba waa dëkk bi di sentir seen bopp ci mbir mi, moo tax ñu bëri changer avis? Parce que tey jii ñu bëri ñu ngi doon xeex Babacar Ngom, tey dañu bëgg projet bi, parce que tey Babacar Ngom bu ne ok d'accord naa léegi kon garaawul, comme que kii nañ ma, maa ngi dem Fuuta, sama dëkku maam, suuf si ma fa am, maa ngi dem béy ji foofu, mu arrêté ay activité am fii. As kon nga gis lu garaaw a garaaw, parce que tey jii nee naa la 700 personnes ñu ngi fay liggéey, mu ngi participer ci même souveraineté alimentaire u Sénégal, parce que am na reportage bu fa Kéwoulo TV def fan yi, boo demee ci tool bi sobleeg lépp lañ fay béy fi mu nekk nii. Am toolu mango bi nga xamante ni man ci Charles Haddad, benn tool bu nekkoon Sindia laa gisoon tool bu toll noonu ci mango. Bi ma demee visiter tool bi, gis naa ay mango yu mel noonu, ay hectares yi hectares yu mango, loo xam ne bu ñu ko développé production bi rek dina créer waat yeneen emploi. Gis fa ay machines yoo xamante ni 1,7 milliard la ñuy jar, yi mu jënd bàyyi ko foofu pour gars yi liggéey. Donc tey ji du pour man grandeur la ma ne je change de vision, je si nit kooku di liggéey foofu. Maintenant appréciation bi du jógewul ci man te du jóge ci man, parce que mënu ma wax ne Sénégal laay xeexal, sénégalais laay jàppale, ba pare dem gis ay sénégalais yuy daan seen doole foofu naan ma lii daf ñu jëlee fii yóbbu ñu fii, dëkk bi changé na, lii changé na, jigéen ñi di wax. Parce que au début sama enquête bu ma ñëwoon damay gaare sama oto rek commencé ne leen yéen yéenay jàppale ki nga xam ne daf ñu ñëw nangu suñu suuf ngeen fay liggéey nangam, mais nit ñi dañuy ubbeeku di la wax. Nga dem ci village ne leen kii lan la leen fi apporter, nga gis nit ñi ñuy wax. Donc yow da ngay ne lii amul lu ñu gis nga as dama ne journaliste su Sénégal yi des fois nañ ñu jàppale li lay war a suuri di wàcc ci terrain yi di dem def ay enquête, bu ñu xaar activistes yi wala lanceur d'alerte yi di ñëw di nangoo dëkku ay saaga, dëkku ay nangam. Non, dëkk bu demee ba ñu ne dañuy protéger lanceur d'alerte, c'est parce que liggéeyu presse des na. Il faut que ñoom ñu xam ne loolu dafa am lu c'est révélateur en fait. Bu ñu waxee président nee na day protéger lanceur d'alerte yi, c'est-à-dire que loolu révélation la pour wax ne presse bi taxawaayam des na. Parce que tey jii Ndingler ak Jilaax boobu tey waroon na fekk presse bi def seen taxawaay, def seen i enquête, génnee dëgg bi ba ñëpp xam ne lii nii la demee. Mais mënuñu wax ne ay ONG, ay société civile la ñuy yaakaar ci loo xam ne liggéeyu presse la tamit. Parce que tey bu ñu demee ba un Seydi Gassama day décorer benn pas nekk 3 ans, problème boobu mën a dem jur fitna, moom jógul sol dàllam en tant que kilifa ci dëkk bi ku ñu respecté dem doxi jàmm. Ah, Alioune Tine bi ma ko wooyee dafa ne bu dee pour jàmm la, pour réew mi, lépp lu xew dinaa ñëw, lépp looy def woo ma. Ah, Modou Mbodj noonu, keneen ak keneen noonu. Ñu ñooñu jàmm lañ wax, waxuñu ne bu ñu ñëwee dañuy jox Jilaax dëgg wala Ndingler dëgg wala Babacar Ngom dëgg. Dañ ne bu fekkee jàmm la pour réew mi, ñun dañuy ñëw attewuñu nag, mais dañuy ñëw pour waxtaanee ko. Mais Seydou lan moo tax taxaweewul noonu? Bu taxaweewul noonu ba pare, ñi nga xamante ne ñu ngi xaar seen arrivée pour nit ñi toog ak ñooñu waxtaan, muy yàq waxtaan boobu. En vertu de quoi mu koy yàq? Ci ban pouvoir le Seydou mën a am pour taxaw? Parce que nee nañu mos na def lii ak léegi lii, muy ñëw di taxaw taxawaay boo xamante ni man bu jëloon téléphone am woo ma, wala mu woo Alioune Tine, wala mu woo waxtaan cee kenn, ñu mën a wax. Mais depuis 3 ans, yow ñi ngay wax ne da nga leen di défendre, ñooñu béyuñu seen suuf, te nee nga ci li nga jàpp wóor na. Lan moo tax demoo attaqué titre foncier bi? Lan moo tax plainte pour titre foncier bi ñu dindi ko, gars yi béy seen tool yi? Mais yow daal décoration nga fi nekkee ak def ay rapport. Ñu war a fas yéene continuer noonu, te problème bi solution baa ngi ni nag villageois yi amul kenn koo xamante ni di nga toog di wax ak moom te du la déglu. Mais lan moo tax du ñu waxtaan? Bu ñu waxtaanee amuñu ci solution, ñu ne yoon na def liggéeyam. Mais suuf si mënuñu ko bloquer foofu, nit ñi mën ko exploiter mu jëriñ Sénégalais yi, ne dañuy xaar ci X ou Y di la seetaan ci ay tappale ñuy aj suuf soosu, te Sénégalais mën ko exploiter. Ñuy gis ay naar di exploiter, ay chinois di exploiter, ay leneen ak leneen di exploiter, suñu moromu Sénégalais, ay Sénégalais taxaw ne lii muy def gën na ci ñun, ñuy far ci X wala ci Y. Problème bi dañ koy régler par A ou par B. Loolu moom na ko leer moom Seydou, mu leer ci boppu Sénégalais képp nag ku mën a tooñ, ku ci am dëgg dina di incha Allah di nga exploiter. Ñun nag nekkuñu fii pour jox diw dëgg wala diw, dañuy def suñuy enquête, woo ay kilifa ne leen kaay leen waxtaanee ko, mbir mi nii la demee. Mais loolu dina am incha Allah. As gis nga ña fay liggéeyee, man déjà sama taxawaay rek boo ko xoolee ñu xamante, xam nga ne su ma sukkandikuwul woon ci li ma gis man sur le terrain ak ña fay liggéey, kon du ma taxaw taxawaay bii. Mais dama la wax benn wax, ma ne la waxuma la ña fay liggéey kese de, mais ña daan xeex waa ji ci boppam ñoo taxaw ne waa ji nañ ko bàyyi mu exploiter parce que moo nekk ci dëgg te yor na titre foncier. Pour te dire que waa ji fekk na fa problème yoo xam ne man sama ñëw bii laa ko découvrir, moom moo faj problème yooyu, mu naroon nekk ay coow lu rëy. Comprendre nga, nit nag motul. Te man li ma gënoon metti man mooy dama mënul woon comprendre benn nit nga yor 200 wala 300 hectares titre foncier yow kese. Mosuma xam ne sénégalais fii am na sax ay étranger yoo xam ne boo vérifier, parce que man mënuma gëm ne ay Mimra sawaay, ay Dangote sawaay, ay yeneen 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 ñu nekk Sénégal, ay italien, ay nangam, ne ñu ngi exploité te amuñu titre foncier. Loolu mënuma ko gëm. Yenn milliards yi boo ko gisee ci yenn, mais pourquoi ñooñu kenn waxul? Sénégalais bi la ñuy wax, jël ñu mbëkkante ñu jaxase ñu, ñu war a xeex suñu moromu sénégalais. Te man sama dëkk fii Dangote am na fii commune Sindia, Layus am na fii, yeneen ak yeneen ak yeneen, ay chinois ñu ngi am fii, mais kenn mësul dégg coow. Te pourtant même bu ñu yorul ay titre foncier, ku ne xam na ne kenn ku ci nekk sa espace bi nga yor mën nga koo jaay. Te bés bu Yàlla sàkk ñu ngi gis ay nit di jaay seeni hectares yuñ daan béy, kenn waxul. Donc le problème, est-ce que dafa am ay incompréhension la, est-ce que lan la, je ne sais pas. Mais li ma mën a wax mooy dès le début du problème, man ni ma meloon, li ma gisoon ak taxawaay ba ma taxawoon, dinaa ko changer, parce que as boo demee nga gis liggéeykat ya fa ne ak condition yéen leen teg ak liñ lay wax, da nga naan je préfère ma jàppale ay Sénégalais yu bëri que benn kër wala ñaar wala une minorité de personnes bu leen nar a yàqal seen projet bi. Rawatina nag ki yor projet bi nekk un Sénégalais comme ñun. Et ça, on assume, dañ koy assumer. Man damay assumer sama position. Awma nag dëgg bu may jox kenn, mais bu ñu toogee waxtaan ba am consensus, ñoom seen bopp dina am leneen lu génn. Je n'exclus pas nag képp ku mën a exploiter ci benn zone nga respecter sa cahier de charge, lépp luy RSE nga respecter ko, loolu moom d'accord naa. Mais dinaa dugal ay vidéo dans l'avenir, parce que comme dama ne dama nekk ci médiation, te am na ñoo xam ne boo génnee seen image xëy na nga exposer leen. Moo tax samay enquête ak yépp dama ko denc, mais xëy na am na sax yeneen révélation yu mën a génn. Moo tax ma ne Seydou doit faire très attention sur ce problème là, parce que bu ma la joxee benn exemple, ñu ne ba man li ma gëmoon mooy dañ ne Babacar Ngom, ñun ñëpp loolu lañ ñu waxoon na, muy man muy président Diomaye, ne Babacar Ngom dafa dem toog ak le vieux Ndingler ger ko ak 2 millions, alors que Man sur le terrain dañ may expliquer ne parce que bi ñuy ñëw di def terrassement yi, am na ñu doon jot a am lu ñu doon béy. Bi ñu ko réclamer, loolu moom la calculer ba à hauteur de 2 millions, dem ne gars yi lii laa leen di jox pour ndàmpaay pour loolu. Des fois ñu ne la doomam la yónni, des fois ñu ne la moom moo ko indi. Moo tax ma ne la suñu duggee ci détails yi day mel ne dañuy jox kii dëgg, jox kële dëgg, alors que loolu du suñu cër, ci médiation lañ nekk. Mais li ñu mën a wax rek mooy quoi qu'il arrive, ce problème là doit être réglé, parce que tey jii fi ñu taxaw ñun ci suñu Sénégal mooy souveraineté alimentaire, mooy autosuffisance alimentaire. Donc sénégalais bi moo koy def, parce que ñun dañ ne tubaab yi soxlaatuñ la, mën nañ demal suñu bopp. Te nous avons des champions yu nekk ci Sénégal fii, mën a nekk comme Dangote, mën a nekk comme leneen. Donc nañ leen jàppale te Yàlla tax. Voilà, keneen kuy xalaat looy mën a xalaat tamit, xam nga nga xalaat ko, mais parewuñu pour bàyyi sénégalais bi ñu koy noot, di bàyyi étranger bi fële, di ko may possibilité muy def ay milliards, muy dellu dëkkam, ah di dundal économie am, te ñun Sénégal fii lépp luñ fi def mu mën fi des. Donc as pour terminer ci sa question ci ndax tool bi am na njëriñ wala amul njëriñ, tool bi am na njëriñ boo xamante ni man dafa kawee sama njort, parce que bu ñuy waxante dëgg rek, sa waay, man balaa maa ñëw ba dem sur place, idée bi ma amoon bi ma demee ba taxaw ci tool bi, dem enquête ña fa nekk, xool dëkk bi nu mu changé, man dama changé avis, ah, parce que nit nag doo ñëkk doo rëy, nit ku baax da ngay am grandeur. Loolu moo waral sax sama position nii, parce que dëkk boo xam ne sa waay courant amu fa woon, dara amu fa, nga dem ba da ngay wax ak femmes yi, parce que man bu ma ñëwoon ci enquête comme ni ma la ko waxee, damay ñëw rek dal ci kaw Babacar Ngom. Mais femmes yi di génne ay carte GAB naan la ñun bu ñu demee Mbour suñu carte moo ñu fay yóbbu ñuy def retraite. Man je suis villageois, xam na village yooyu nu ñu daan dundee, di liggéey di wàcc, nan la soxlaatuñu sax suñu jëkkër yi ñu defal ñu dara. Corps de métier yu bëri di liggéey foofu, dëkk bi fluidité bi, nga ñëw rek ci biir village bu toll noonu, romb ay yeneen village, ñëw ba village boobu gis rek bâtiment yi ni ñuy tabaxee ak dëkk bi nu muy dundee, di nga xam ne fii changement am na fi. Te du li gën a neex si xol, ñu ne la lan moo fi de, ñu ne la am na lu fi nekkoon lu tuddoon Areva, nekk di leen ñuy exploiter agriculture, nga dégg ci ay turu italien, dégg ci leneen, dëkk ba melul woon noonu. Kii bu mu ñëwee dëkk bi changé mel nii, ñu ne la kan la, mu ne sénégalais. Sa fierté foofu lay commencé, fa ngay commencé révolté. As dama la ne ku fa dem taxaw nga xool nga laaj nit ñi, di nga révolté, di nga révolté. Lu lay révolté la mooy doo bëgg a soxoree waa dëkk bi loolu ñu am noonu, doo bëgg a fitna am ci dëkk boo xam ne leer na la ne fii sa waay leur terre arable lañ koy wax xaw ma. Bu ñu wootee investisseurs yi, zone bi bañ a am problème, kenn bañ a xalaat ne di nga ñëw waa dëkk bi sonal la wala yooyu. Bu ñu gënee développé dëkk bi, da ngay gis ne wax dëgg Yàlla dëkk boobu duñ soxla dara fenn. Déjà ça commence. Donc il faut vraiment ne pas avoir benn vision ci avenir pour ngay xeex projet bu mel noonu foofu. Maintenant man ci li ma d'accordoon benn affaire la, képp ku doon xeex dès le début, man d'accord naa sa xeex parce que dama bokkoon ci ñu doon xeex dès le début. Mais gars yi nañ dem wala journalistes yi dem, nous allons tous changer d'avis sur ce projet là, parce que njëriñ bi mu am tey moo ëpp solo fuuf, moo ëpp solo fuuf yenn étrangers yi li ñuy def wala bu ñu tegoon suuf si bañ ko béy. Voilà, donc bu ñuy waxante dëgg rek gars yi, il faut parfois ñuy oser dem à l'avant di wax li xew Sénégal, di ñemee dëkku nag saaga yi ak critiques yi ñu koy ñemee, parce que raay raayal boobu tant que ñu ngi koy def Sénégal du jub. Te li président Diomaye di xaar ci ñun ak Ousmane Sonko mooy jub, xeex ci sa dëgg, bu ñu lay tëj, bu ñu lay rey, lépp lu ñu lay mën a def nga wax askan bi dëgg, taxawee taxawaayu dëgg, afin que li ñëpp bokk ku ne mën ci gis boppam. Kon pour sa dernière question, je crois que réponse bi foofu lay daanelee quoi. Mais waa dëkk bi gis nañ ci seen bopp.